Sëñ Moodu ne alhamdulillah dan atana kamila xafaxtumo sina salum bil kibar. Alhamdulillah dan atana. Sëñ Moodu Juuf way na maamam Ahmadu Juuf faxtumo sina salum bil kibar. Alhamdulillah borom Famara. Sëñ Moodu Juuf nee na maamam xasul wala abidun bal zahidun samaan wa badran bi nazar. Sëñ Moodu ne waaw hamadan danatana likay ta'dalu min nurihi nurul huda nuruhu balzu ibar. Sëñ Moodu ne
Jërëjëf.
Danatana. Sëñ Moodu Juuf nee na maamam zuru likay taatadu. Sëñ Moodu ne zuru likay taatadu. Sëñ Moodu ne zuru likay taatadu. Sëñ Moodu ne zuru likay taatadu. Ziyaara leen zuru likay taatadu. Ziyaara leen zuru likay taatadu. Ziyaara texe zuru likay taatadu. Ku ziyaara texe zuru likay taatadu. Jëmu jaangi zuru likay taatadu. Ziyaara leen zuru likay taatadu. Ziyaara leen zuru likay taatadu. Ziyaara texe zuru likay taatadu. Min nuuri nuurul huda nuurul huda nuuruhu balzu ibar. Sëñ Moodu ne ayam tana dana tana. Sëñ Moodu mooy way maamam borom Fambaara, borom tekkat nañi, borom gàññi gi, Mamadou Diouf borom Fambaara, góor ga ci ruq ba, borom rawdu bi jege lool soriwul. Sëñ Modou nee na sama maam zuru li kay taxatazu min nuurihi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne nuurul huda, nuurul huda, nuuruhu bal zu abar. Sëñ Modou nee na sama maam xawsul wala abidun bal zahidun bahrun samaan wa badran bi nadar. Sëñ Modou nee na sama maam zuru likay taxtazu min nuuri nuuru huda nuuruhu bal zu abar. Sëñ Modou nee na sama maam borom tekkat nañu, borom gàññi gi, maam Mouhamadou Bassir, maamu Habib Diouf, maamu Taha, maamu Sëñ Modou Diouf, waaye sama maam maamu Junudullah. Ana sappe maam Modou Diouf borom Fambaara, góor gi ci ruqu bi soriwul dara. Ku bëgg sa aajo faju damal Fambaara fii, rawdu bi muy foofu. Borom tekk ak nañ ñi, borom gàññe gi, maamu Xalifa Basir, maamu Habib Diouf, maamu Taha, maamu Junudullah. Sëñ Modou ne sama maam yaa jaddu, maam yaa jaddu, maam yaa jaddu, yaa jaddu la jaddal Basir fajut Lana nuura maw laa kan nasar. Kon bàyyi laay sëñ Modou nee na yaa jaddu, yaa jaddu, yaa jaddu naa jaddal basir fa jut lana nuura mawlaaka an nasar. Bàyyi laay Ngom.
Macha Allah.
من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سلك بأحبابه سواء السبيل ووفقهم. Waaw, dañ koo tuddal kalimatul xaq ba moom mënatu koo muñ, rongoñ yi di génn. Waaye ñii toog bëri nañu fi génn ay rongoñ, waaye Mawlana Mouhamad Diouf moo leen nampatal kalimatul xaq, xamal leen ko. Te Cheikh Sidaaya Omar Ndaw dane axiru aqwalina asirhu ya sanadi kalimatal xaq. Cheikh Omar Ndaw nee na ñu ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñu ngi koy mujjee wax ci àdduna Yàlla nekk laa ilaha illa allah. Ay waay, dégg ngeen baat bi, laa ilaha illa allah. Ñëpp faatu nañ, kenn desu fi, allahu rek. Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu wa ardaahu, biñ ko laajee ne ko kalimatul xaq mooy lan, mooy mu ne nga yëg ne laa naafia illa allah, wala daarra illa allah, wala maaza illa allah, wala mu'tiya illa allah, wala muzilla illa allah. Oh, góor gi Mawlana Mamadou Diouf, Yàlla ñu ko Yàlla feyal, moo xar xol yi def ci laa ilaha illa allah. Moo tax jëmm yi boo leen gisee xamuñ sax li xew, ñëw laa ilaha illa allah rek la ñuy dund. Waaye nag sama xel dafa daj xam-xam, nga xam ne jëmm ji su ma ko doon présenté ci xam-xam laa koy présenté, waaye duma ko présenté ci leneen. Amaan na ñi mu dëkkal xam nañ ko, waaye man xam naa ko ci zahir, xam ko ci baatin. Damay wax ne ñi mu dëkkal sax maa leen ko gën a xam, wallahi. Li tax ñu zikaral ko nag, Yàlla njëkk a màggal ku xam. Yàlla moo wax ci alquran ne yarfai llahu allazina amanu minkum. Yàlla ne képp ku gëm naa la yëkkatil ay daraja, waaye wallazina utul ilma darajaat. Gisoo mu ne ñi am xam-xam du ma leen yëkkatil benn daraja, waaye ay darajaat laa leen di defal. Yàlla waxal ko ci alquran ne hal yastawi allazina yaalamuun wallazina la yaalamuun. Yàlla nee na ñi xam ak ñi xamut mën ñoo yem, mën ñoo bokk niveau. Mooy li ñu xewal ci jamono rek, nga dégg ko naan la maa yow bokkuñu niveau, waaye ñi xam ak ñi xamul mënuñoo bokk niveau mukk. Ibnu Uyaynata wax ne maa aata allahu ahadan baada nubuwati afdalu min al ilmi. Mu ne lépp loo xam ne Yàlla nga koy joxe gannaaw xam-xam, gannaaw nubuwa, xam-xam moo ci gën a rëy. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man zaara aaliman fa ka annama zaarani. Rasulullah yi nee na ku fekk Abdul Ahad mi toog nga ziyaar ko, yonent bi ne dafa mel nii mën nga fekk ma toog nga ziyaare ma. Waaye rasulullahi yemul foofu, mu ne wa man saafaha aaliman fa ka annama saafaha nii. Mu ne ku fekk borom xam-xam toog nga saafuwanteeg moom, nee na dafa mel ni nga fekk moom man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog nga saafuwanteeg man. Kon soo fekkee Abdul Ahad mi toog nga saafuwanteeg moom, Dafa mel ni rasulullahi nga saafuwante, te sax nag rasulullahi nga saafuwante. Li ma wax waaw dëgg la de waay. Waaw. Yonent bi waxaat ne man jaalasa aaliman fa ka annama jaalasani. Mu ne boo fekkee Abdul Ahad mi toog nga toog ci peggam, rasulullahi nee na daa mel nii nga fekk ma toog rek nga toog ak man. Bu yeboo rek man di daa mel ni bi rek, xam naa foofu la ñuy mujj. Te yonent bi nee na wa man ajlasani fi dunya ajlasahu llahu yawma alqiyama fi ljanna. Nee na képp koo xam ne tooga nga ak man ci àdduna, boo ëllëgee yawma alqiyama Yàlla dugal la ci biir aljanna yi. Waaye ndeysaan Seydina Muhammad, gis nga li may wax yëpp, jëmm ji laa leen di présenté, pouvoir bi mu am ci Yàlla, garaat bi mu am ci Yàlla. Rasulullahi moo wax ne man salaka tariqan yatlubu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan min turuqil janna. Mu ne képp koo xam ne jël nga yoonu xam-xam di sàkku xam-xam, Yàlla nee na dinaa la yombalal yoon woo jaar ba dem aljanna. Waaye rasulullahi yemul foofu, nee na wa inna fadlul aalim ala al aabid ka qamaril, wa inna fadlul aalim ala al aabid ka fadlil qamar ala saa'iril kawaakibi. Nee na maanaam kii jaamu Yàlla te li muy def maanaam xamu ko, wala boog ki nga xam ne xam na tey jaamu ni mel, dafa mel ni weer wi bu génnee guddi ba feeñ dàng ni mel, kooku ku xam noonu la mel. Cheikh Omar Ndaw wax ne wa mislu aalimin ladal mawaakibi ka qamarin bada maal kawaakibi. Mu ne xam nga borom xam-xam ni melam dafa mel ni maanaam bu weer bi génnee guddi ba biddiw wi dar ko ni muy taaroo, borom xam-xam ci biir mbooloo noonu la mel. Gis leen Abdul Ahad ni mu taaroo, te li ko leeral mooy kalimatul xaq ak salaat al fatih. Waaye yemul foofu. Cheikh Omar Ndaw ne wa yaxfiru llahu zunuba aalimi. Mu ne gis nga ki am xam-xam kooku ay mbooleem bakkaaram Yàlla de ko koy jéggal. Kon yëg leen ne Abdul Ahad mi mbooleem bakkaaram Yàlla jéggal na ko. Waaye déggal si Omar Ndaw lu mu ci teg, wa baadu yaxfiru zunuba saalimi. Mu ne Abdul Ahad mi yow seqal ak moom jàmm rek, maanaam bu ko bañ, seqal ak moom jàmm, seq ak moom teraanga, Yàlla jéggalaale say bakkaar. Yëgu leen ne Abdul Ahad garab yi taxaw saa yu ñu xëyee dañ koy jéggalul Yàlla. Ganaar yi ngeen di gis ci kër gi, xar yi, bëy yi, lépp dañ koy jégalul Yàlla. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Jëmu ji ndawul de waay, waaye xam naa dama ko yemale foofu ndax muy guddi. Waaye nag dafa am thème bu mu nar a waxtaanee, dafa am thème bu mu nar a waxtaanee, muy lan? Ngëneeli alquranul karim. Nga xam ne yonent bi dafa wax ne man qara alquran fa ka annama adrajati nubuwa bayna janbayhi. Déggu leen ko, mu ne ku jàng alquran dafa mel ni dafa jël nubuwa taxañ ko ci diggante ñaari mbaggam. Waaye déggal lum ci teg, mu ne illa annahu laa yuha ilayhi. Loolu mbir la de. Mu ne waaye lenn rek lañ wuute, mu ne kenn du ko waayu. Xam naa ne am na ñoo xam ne seen dégg mu ngi féqu, waaye topp naa leen ci féqu ga ànd ak yéen ñu dem ba ilaa macha allah. Kon Abdul Ahad, li suñu Omar Ndaw waxoon taalibeem Yàlla lay wax. Suñu Omar Ndaw moo waxoon ne wa amtiril uluma ya faqihan li wajhi mawlaaka takun wajiha. Mu ne yow sama taalibe bi, biñ la waxee ne waxal xam-xam, bul wax xam-xam yem ci, waaye tawal. Te Serigne Modou Diouf kum yar booy wax xam-xam doo wax, waaye da ngay taw. Te bu commencé dana taw. Te Yàlla moo wax ci alquran ne wa anzalna min as-samaa'i maan tahuran. Asamaan si ñoo ci wàcce ndox mu laab. Sa dégg bi dem na bu yàgg, waaye topp naa la. Xam naa ne Abdul Ahad tamit déggam dem na bu yàgg, waaye man tamit topp naa ko ba ilaa macha allah. Wala boog ñu dem ba ci Maam Modou Diouf rek. Waa kay, kon Jëmm ji lañ doon présenté. Gis nga li ma wax ci xam-xam yëpp daje na ak moom. Kon Abdul Ahad, dama lay wax li xew ci jamono mooy li gaa yi naan yow rek lay topp. Ma ne man moom rek lay topp. Yéen ku ngeen di topp? Yow rek la ñuy topp. Loo wax dëgg la, ndax wa maa yantiqu anil hawa. Li ma wax xam naa ko de, ni ma la xamee ci zahir noonu laa xamee ci baatin. Kon dañoo bëgg nga tawal ñu xam-xam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.